Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi fii tey li nga xam ne moo di Mbour 1. Benn agression moo fi amoon démb. Benn waaye joo xam ne ba mu génnee prison yàggul 4 jours 5 jours, mu doon agressé benn borom Jakarta, génn paako jam ko ba waa ji décédé, borom Jakarta bi décédé. Mu jël Jakarta bi di daw. Finalement waa koñ bi am ñoo nga xam ne nii gis nañ ko. Léegi nag ñoom buñ ko gisee moom it ñu jàpp ko, dóor ko ba muy bëgg a dee, ba pare taal ko. Dañ kaa taal, gis nga pneu bii dañ kaa taal, moom it mujj naa ñàkk bakkanam. Agression yi moom vraiment temps yi bari na Thiès trop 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 trop. Xibaar bi nag mi ngi amee fii quartier bi ñu taxaw fii, fii mooy Mbour 1. Benn waaye boo nga xam ne nii ba mu génnee prison 4 jours la am, doon agressé benn borom Jakarta, jàpp borom Jakarta bi jam ko ba mu mujj a ñàkk bakkanam. Am ñu ko gis moom it, am ñu ko am ku ko gis, am ñu ko gis, am ñu ko gis ñoom it jàpp waa ji taal ko. Moo ngi nii, mi ngi xewee fii ci Thiès, quartier bi ñuy wax Mbour 1. Gis ngeen nit ñi, sapeur ñëw na fi léegi ba jël corps yi yóbbu, police ñëw na fi def constat dem na.